Mbooloo mi, dégg ngeen sëñ Basiru moom Cheikh Abdoul Khoudous, wax ju rafet ji mu wax. Nun ñëpp nag nu ànd déglu Cheikh Modou Kara Noreyni, généralu Xaadimu Rasul. Mbooloo mi, dégg ngeen sëñ Basiru moom Cheikh Abdoul Khoudous, wax ju rafet ji mu wax. Nun ñëpp nag nu ànd déglu Cheikh Modou Kara Noreyni, généralu Xaadimu Rasul.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Haji Mouhamadul Amin. Noo ngi jéggulu lu jiitu sunuy kàddu, xat-xat yi ak nii mu demee. Ginnaaw bu nu ziyaaree ko tedd ki ak njabootam gépp, ki la indil ziyaar bi, yow mi ko fi nekkal, nekkal fi njaboot gi, nekkal fi yoonam wi, lépp daje tey ci sa loxo, ci sa kàddu. Mu mel ni dañuy jéggulu kàddu yi, ndax kàddu Daaru Muxti, kàddu Ceerno dafay génn nekk ci kii ko fi nekkal di bàyyi Seex Xaddi, sunu kilifa ci kër Ceerno di Sëriñ Moustapha Hafsa, jox nu ndigal ci nu nii ngeen bëgg a ziyaare ji Haaj Muhammadul Amin. Ànd nañ ci, jox nañ la ci ndigal, màndargaale ko xaddi téere yooyu. Wax ma ni ma ci làmmiñam, bu fekkoonte ne ay tànkam ma ngi dox, daf ciy ànd. Sëriñ Moustapha Hafsa moo ma wax loolu. Ma dem itam ziyaara Baay Seex, leeral ko ko ziyaar bi ak liñ ci jublu. Mu ne ma lu daa am la ca sa maam Ceerno, xanaa da ngay yeesal rek, waaye njëkkul tey. Wane ànd gu mu ci ànd. Wax ma ni ma moom it maag Sëriñ Moustapha dox bi lañu tëlee, ndekoon dañuy ànd ak yow. Ginnaaw bu nu la santee ba noppi, yow miy sunu kilifa nun ñépp, ñoom tamit ñoo ngi leen di sant, ndax ab dongo jàpp naa ne bu jógee di ziyaare ji sëriñam, jarul yoonu kenn di ca nekk bu dul daayira bu ñu woote. Moo tax nuy jégalu xat-xat yi ak tàngaay bi, ndax xam nañ coono yi nga jóge barki Demba Njaay, te ci nga dëkk ci coono yi. Waaye nag sa maam mi la ko teg ak Xaaj Muhammadul Fadil mi la ko fàggu, di ngi leen di ñaan ci seen yërmande ñu wooye fal la ko te wéral la, yàggal la fi. Ndax itam nag ku fekkewul te gëstu itam xam ne am nga ngërëmul Xaaj Muhammadul Fadil ci bu yàgg. Mu mel ni ca waajal ga mu la waajale, dafa jël tur wala ñuy wax Sëriñ Fallilu, siin su tooy sa ak raaga ak jiim ga ak faaga ak laat ga ak lamara ga, muy juróom benn. Mu mel ni dañ la ko waajale ci asita jiha, est, ouest, nord, sud, en haut et en bas. Nga nekk tey juróom benneelu xalifaam. Moo tax ca way wa dafa dul xaj, waaye ay way laa ca def yu bari. Wax na ni la Mbàkke, yàlla na nga dund juróom benni Mbàkke. Mbàkke Mbàkke 44 la, ñeent ak ñeent mooy symboliser octogone, 8 mooy symboliser ñoom fadat waya ilu ñi nga xam ne ñoo tee arash. Mbàkke 22 la, nga baal ma nasaraan yi, 22 la ak ñaar, 11 ak 11 mooy ndam ci biir di ndam ci biti. Mbóot ma ca samaam def te dénkoon ko sa wayjur Haaj Muhammadul Fadil, mu ciy def ak dindi ci kun fa yakunu bi bam sachin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi kun fa yakunu bi bam sachin. Li nga xam ne moom la xol bi ëmb deesul doonul lu làmmiñ ñu mën a laal, waaye Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo jiite délégation bi di jëwriñu Baay Seex, wax gaaw yu tegaloo yi ci ku tedd ki ci 33 at yi nga xamante ni bi jaayante na ko ak boromam, fu ne ñu jëme ko fa, Ba mu am li mu bëggoon di ko wanee nu ne ca gaawu yu mujjee ca la waxe ni illa ya xaada bi nabiyil xasda wa fi basaatini udimul xasda. Benn toolam ragul, saa yu ñu xëyee dañuy góob. Kon kenn waru fee wax dara lu dul jiital tuub, jiital jéggulu, teg ci ak cant, di ko ko ubbee, di ko ko tëje. Tey ñaan ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan Haj Mouhamadul Fadil mi mu jox sañ-sañ ba nga yàgg fi te wér. Ñu ngi jéggalu kàddu yi, jërëjëf Mbàkke.